Mbokk yi, dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Taw yi ñu nemmeeku fan yi nag, taw yooyu dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi, rawatina si diwaan yi nekk si penku réew mi, si bët saalum réew mi, si digg réew mi ak yenn gox-goxaan yi nekk si soow réew mi. Loolee nag dina wàññi tàngooru bés bi si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi koy firndeel, mu ngi won ay ndiir yu nekk si soowu réew mi ak si bët saalum réew mi ak ay ndiir yu nekk fële si penku réew mi. Loolee nag mun na jur ay taw yu yemamaay si gox-goxaan yooyee. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu sa Bakel, Tamba, Kédougou, waaye ñi ngi xaarandi tam taw yooyee sa Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Taw yooyu mën na wàlliyaan si sax ba yegg si sa Kaffrine. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si sow réew mi, daanaka ab asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi. Asamaan soosee nag mën na jur sax ay wis-wisal sa Ndakaaru, Thiès, Mbuur. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk sa bët gànnaar, foofee nag ñu ngi fay xaarandi tam ab asamaan su bëri ndiir, waaye ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi si bët gànnaar. Tàngooru guddi si jëm fajar si, tàngoor soosee nag comme ni ngeen ko gisee dina desandi bu baax si diwaan yi nekk si bët gànnaar, si Ndar, Podor, dem sax ba Linguère, Matam. Foofee ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak juróom-ñaar, waaye tàngoor si tamit dinañ ko yëg as tuut si Ndakaaru tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, sa Ndakaaru jëm sa Mbuur, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak juróom benn. Bu ñu ñëwee si digg réew mi, foofee tamit daanaka ab tàngoor guddi mooy doon du gën a fës lu ñuy séntu, ndax tàngoor si température yi dina jóge si 20 degré ak juróom dem ba 20 degré ak juróom benn. Si diwaan yi nekk nag si bët saalum réew mi, bu ñu ñëwee si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, dem sax ba Kédougou, foofee daanaka ab tàngoor du ko tax a am doole loolee, ndax ab seddaay sax guddi la ñuy gën a séntu, ndax ñu ngi xaarandi 20 degré ak ñeent sa Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, 20 degré ak ñett nañ ko séntu foofee ca Kédougou. Ëllëg ci alxamis bi, comme ni ko naataal ji di wone, taw ji dina desandi si Tamba, Kédougou, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor. Ab asamaan su bëri ndiir nañ ko xaarandi ca Fatick, Kaolack, dem Kaffrine. Waaye lu des si réew mi, Mbuur, Ndakaaru, Thiès, dem sax ba si diwaan yi nekk si bët gànnaar, Ndar, Podor, dem ba Linguère, foofee daanaka jant ji dina tàmbaliwaat wane boppam. Ab asamaan su daanaka ab jant ju fenk lañ fay xaarandi, ay ndiir yu oyof yuy doxantu ci gox-goxaan yooyee. Daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi ëllëg ca diwaan yi nekk si bët gànnaar ñëw ba si soow réew mi. Tàngooru bés bi nag ëllëg ci alxames bi, daanaka tàngoor si du ko tax a tar loole, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak benn sa Ndakaaru, 30 degré ak ñett nañ ko xaarandi ca Mbuur jëm Fatick. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, daanaka foofu tamit du ko tax a tàng loole, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak benn sa Ziguinchor, 30 degré ak ñaar lu ko dalee Sédhiou, Kolda, dem sax ba Kédougou. Bu ñu ñëwee nag si diwaan yi nekk si bët gànnaar, daanaka foofu tàngoor si foofu lay gën a wane boppam, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ak juróom ñaar lu ko dalee Louga, Linguère, dem ba Podor. Mbokk yi daal si tënk, jàpp leen ni lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi ay taw si penku réew mi, si bët saalum réew mi, si digg réew mi. Taw yooyu sax mun na wàlliyaan si ba yegg si diwaan yi nekk si sowu réew mi, sa Ndakaaru, Mbuur. Foofee ay wis-wisal lañ fay gën a séntu tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Si diwaan yi nekk si bët gànnaar nag, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës. Waaye ëllëg ci alxames ba, taw ji dina desandi si diwaan yi nekk si penku réew mi, Bakel, Tamba, Kédougou, ñëw sax ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor. Lu des si réew mi daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës. Asama jant ju fenk dinañ ko xaarandi ci bët gànnaar ak si diwaan yi nekk si soowu réew mi. Tàngoor si nag du ko tax a tàng loolee ëllëg ci biir réew mi. Daanaka température yu gën a mag ñu ngi koy xaar foofee ci bët gànnaar, lu ko dalee Podor, Linguère, dem ba Louga, ndax ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak juróom-ñaar. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.